Man Sénégal laa gis réew moo xamante ne ni dañuy woote jub jubal jubante, koo ci jubanti mu gis boppam. Koo ci ne danga koy jubanti rek mu gis boppam. Mais où est le problème? Yéen réew moo xam da ngeen bëgg mu jàkk ba pare ne kenn du leen teg ci raay bi, bu ngeen wàccee raay bi du ngeen ci teg. Mais kon kañ la réew mi di baax? Nangu leen bu ngeen nekkee ci erreur, ñu ne leen fi ngeen nekk du foofu, tegu leen fee ngeen tegu fa. Dëkk bi loi moo fi dox léegi. Seen ñàkk gëm loi bi, ñàkk xam loi bi, fii la yem Afrique. Mais bu ngeen demee dëkk tubaab bi, foofu loi fay dem, te loi lu mu fa tëral gars yi dañ koy respecté, ànd ak ñoom di dem. Ba pare ngeen ne da ngeen bëgg ne réew mi mel ni France wala réew mi mel ni Amérique wala réew mi mel ni yeneen pays. Balaa ngeen bëgg seen réew yi mel ni réew, na ngeen commencé di nangu application li nga xam te ne moom la fi loi bi teg. Bu ne leen lii lii la, lii du lii, ngeen nangu ko noonu, doxee ko noonu. Looluy dëgg. Waaye ku fi yuuxu rek dañ laa laalu, dañoo ñëwut ci yow ne la tegul ci yoon bi. Yow daal da ngay bëgg doo nekk ci yoon bi, nga nekk sa loolu nekk, kenn du la wax ne tegul ci yoon. Boo ñu la tegul ci yoon bi rek nit ñi dégg, bu ñu ne la tegul ci yoon bi nga di ñu tagg ak a gërëm, bu ñu ne la tegul ci yoon bi da nga ne nag lu tax ñu ne la teg ci yoon bi. Ba pare ngeen bëgg ne réew mi dafa war a dox wala dafa war a changer. Ah, mais arrêté leen quand même. Ah, respecté leen ñu tamit, respecté leen ñu. Buñ ne leen nii la, nii la, looluy dëgg. Parce que lii ngeen bëgg a nekkee nii, seen caaxaan yi, bu ngeen nekkul ci dëgg, ñu ne leen li ngeen nekkee du dëgg, du yoon, jaar leen ci yoon bi, fii ak fii la ngeen def ni, wut nii, def nii pour am li ngeen taxaw, ku nekk di victimiser wu, di gis boppam ak di xuloo ko mer. Mais après lan la leen di apporter? Mun leen fexe ba li loi bi wax du ngeen ko fi defan. Dëkk bi léegi amatul léegi ay lu ma saf laay def, je m'en fous wala naan amatu fi. Léegi lépp lu ñu fi teg rek loi moo ko fi teg, te lu loi teg dañ ko teg ci lu leer, ci lu leer lañ ko teg, ndax dañoo bëgg dëkk bi baax, dëkk bi mel ni yeneen dëkk yi ba duñu ñee yeneen dëkk yi. Kon yéen aussi yéen a war a taxaw ngeen jàppale li gouvernement bi ci liggéey bi nga xam te ne moom la ñuy doxal. Ngeen bañ nekk di viser kenn naan diw laa, xanaa tey laa, xanaa démb la, xanaa bërki démb la. Bu leen ñu sonal, rupture la ñu wax. Dëkk bu naroon normal ñëpp dañuy tegu ci yoon, looluy dëgg. May leen nit ñi jàmm nag. Ku fi yuuxu rek dañoo ñëw ci yow. May leen nit ñi jàmm nag te ngeen doxal. Ku bañ ñu ñëw ci yow, waa doxalal, doxalal ci jàmm rek, doxalal ci dëgg ak ci règlement, wax ji jeex. Lii dong la, may leen nit ñi jàmm nag. Voilà, réew mi day jag de, réew mi day baax. Jub jubal jubanti, ku fi jubul ñu jubanti la, ku fi dëngoon ñu tàllal la. Un point, c'est tout. Voilà.